Raw Sainabou. Naka university, yaa ngi ci? Maa ngi ñëw nag, summer bi moom dinga ma gis, inshallah. I promise. Nancy, maa ngi lay nuyu.
Bàyyi leen di xaajoo, Buur Yàlla bind jaamam daf nu booloo. Ñun suñu bëggee lu ñu song daan ko, nañu gën a jàppante waat. Suñu bëggee lu ñu song daan ko, nañu gën a jàppante waat. Ñun suñu bëggee.
Greetings, Muna.
Lu ñu song daan ko, nañu
Waa London, yéen a ngi ci biir, maa ngi leen a nuyu. Ndey Idi. My sister Sibo, Mariama Sibo, maa ngi laa nuyu bu baax.
Jàppante waat. Nit ku baax ku la yëg, nang fa dem jàppante moom. Luy dugg dina ko yëg, ndax da lay moytuloo. Ku la bëgg ti bëgg ko, kii la bañ dee ko xool. Njaga Mbay sama waa ji, noonu juboo. Mag ñu baax ñi fi nekkoon te wan nañu yoon we. Njaga Mbay sama waa ji, noonu juboo.
Allo, allo, my darling Maimuna Fall. Naka nga def? Hey, my great brother is in. Amat Jite. Mbe kontoŋ na Jite Banna. Pa Modou Diop. Pa Modou Diop, maa ngi lay nuyu. Dinaa la invite nag, yow foog ñu toog waxtaan Gaynako Radio. Fra Jeng, maa ngi lay nuyu yow itamit. Carl Cissé, yaa ngi ci biir, merci beaucoup, thank you.
Jàppante waat. Nit ki am safaraam, ay mu dem ak safaraam. Seytaane du xaj fu mu aw aw.
Pa Modou, foog ñu wax, parce que dama bëgg ñu def Good Day President Show boo xam ne dañoo wax some of the very important issues. So foog ñu waxtaan maa yow.
Ba looy def mu sànni ca xeer. Bàyyi ko Rabbana, te xam ni bésam dina ñëw. Xaajandoo.
Ok, maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp. Maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp. Nancy, nga ne lan nii? Sama oncle lum def? Jite Banna, thank you so much, my great brother. Tey nag suma càmmiñ yee fi nekka, ñoom Pa Modou. Like I said, Pa Modou, we have to do a show together boo xam ne dañoo waxtaan ak President Barrow. Waxtaan wax dëgg si la bokka, te dinañ waxtaan bu baax a baax a baax. Jite Banna, ŋa i kontoŋ, ŋa i kontoŋ baake, baake, baake. Loolu ñanga menga, yaa ngi ci biir, jërëjëf. Monsieur Coach, monsieur Coach, jërëjëf, yéen a ngi ci biir. So tey suma waxtaan again, li ma dee wax rek always, ñun dañ nekk at a critical point boo xam ne fi mu nekk nii dafa am yu bari yoo xam ne moo nekk di xew. And xëj na ñun niñ ko gisee ak ni ko keneen di gisee du nekk benn. Man si suma gis-gis laa wax, te waxuma ne I am right. Again, dama dee always bugga di def this disclaimer out there ne I recognize and I appreciate the fact ne I'm only human and I'm not perfect. Waaye dama dee bugga ma offer suma view, not as the right view or the view boo xam ne moom la nit ñi war a toppa. Waaye dama dee offer suma view based on man li ma xalaat, man itamit ma boole ko si discussion bi. And I think it's a healthy way boo xam ne ñun ñëpp war nañoo mun a wax suñ xalaat. Man nag, dama gis loo xam ne fi mu nekk nii si diaspora bi, dama ko dee wax all the time ne dañ liggéey ak ñi nekk on the ground torop during elections yi. Li nga xam ne mooy, ma try rek ubbi fii nii ndax mu gaaw a gën a light tuuti. I think it's very, very dark. Maa leen ma. Oops. Okay. Let's see if this will work. Okay. Much better. Okay. Ngeen baalal ma rek foofu noonu. Dama dee always bugga, Tita Anita, yaa ngi ci biir, thank you very much. Dama dee always bugga waxtaan. Like I said, nobody is perfect. Ñun ñëpp kenn perfect ci. And none of us suñ view is the right view or the one cast in stone or anything like that. Dama fa ne it's just a healthy way ne ñun ñëpp ñu mun a debate, ñu mun a wax suñ xalaat, ñu waxtaan, because ñu ne waxtaan si la ñoo mun a d'accord. Fatima, thank you, yaa ngi si biir, thank you so much. So tey li ma bëgg a waxtaane rek again quickly mooy the fact ne ñun si diaspora bi, man dama gis ne fi mu nekk nii ñu ngi génn, li soosey di wax nka siloo bulale. Ñu ngi bëgg a bàyyi suñ yoon. Buñ toogee, man ni ma ko gisee, man tey boo gisee kenn mun naa taxaw ne waaw, xëj na dama support government Barrow or anything. I'm not supporting as such. Waaye man dama bokk si li nga xam ne dañ taxaw xeex ko. Mooy lan? Mooy ñu génnee dictatorship. Moom lañ taxaw xeex ñun ñëpp. Ñun ñëpp a ko taxaw nag xeex. So suñ taxawee xeex ba génnee dictatorship si suñ réew, kon ñun dañ nañ nekk a stakeholder, dañ am a vested interest in baby boobu nga xam ne moo juddu fi mu nekk nii, pour ñun ñëpp ñu jël ko, tette ko. Ba su liir juddoo, doo gis, doo ne liir bi jógal rek nga dox nga dem sa yoon, oo doo ne liir bi ne lekkal, fiidal sa boppa, doo ne liir bi ne joxal sa boppa lekka or anything. Liir boobu noonu yow yaa ko nurture in a way. Di nga nurture liir bi mooy yaa ko jox mu lekka, yaa ko jéemantal wax, yaa ko jéemantal raam, yaa ko jéemantal dox. Te yooyu noonu yëpp, ni ma ko dee waxee, daf dee jël time balaa liir bi di ko perfect. So man, to me, dañ am a new democracy or a new government boo xam ne ñun ñëpp dañ am a vested interest in this government working. Ñun ñëpp dañ am a vested interest in ensuring ne government bii buñ fail, parce que bu government bii failee, mooy ñun APRC la ñoo enable pour ñu dugga si biir dëkk bi. And su ma ko waxee waa GDC mer, but like I said, gisuma GDC Mama Kandeh fem fu mu taxaw ne moom dafa taxaw in support of victims of Yaya Jammeh. Man moo tax Mama Kandeh, like I said, duma dee mun a toog canvass votes for him. So man suma point mooy, thank you, Emo. Suma point mooy, su fekkee ne ñun dañ toog, ñun ñëpp ñu xeex si lii, su nga Barrow toogee sax si nguur tey, gisal sa boppa yow itamit as a Gambian, as a president of that country, gisal sa boppa as a representative of that country, because da nga taxaw xeex ko. Loo taxaw xeex na, dañ ci war a bokk xeex ko ba nga xam ne nga make sure ne mu successful. Man loolu mooy suma point ak lii nii. Yes, let us disagree with what is happening. Yes, of course, buñ agree with what is happening, am nañ the right pour wax ko. Waaye tamit ndax nekk di ko coow on a daily basis, nekk di ko wax, ndax loolu tamit daf ñoo dimbale fi mu toll nii? Ndax ñun lu sew lu nekk ñu jóg dugga si di ko wax, ndax loolu daf ñoo dimbale fi mu toll nii? Ñun whilst ñu ngee toog, ñun ñu ngi toog fii nii di xuloo si suñ biir, di ŋaaña suñ politicians si, di ŋaaña suñ kilifa yi. An ngeen baalal ma, fii nii du Halifa, du Lawyer Darboe, ñoom ñëpp foog ñu muñ. Li ma wax Lawyer Darboe si soose mooy mu ñoo ni sabaroo continuer dorong, parce que lii moom dafa doy waar fi mu nekk nii. Definitely, man ku saagoon suma papa duma ko like, so duma saaga papi keneen. May nu ma ñu disagree on points, ñu wax about loolu, waaye toog di wax bay wax, go to the point of saying Lawyer Darboe dafa waroon a des in prison, man I feel ne that's not just disrespectful, waaye loolu noonu dafa uppa. It crosses the line of li ñoo ooyee democracy. Xëj na Gambia ni understand nañ ko, waaye that crosses the line. So man dama feel ne ñun suñ discussion should be about ñun si suñ boppa. Su fekkee ne government bi def na lu wrong, of course, let's point it out. Waaye let's point it out in terms of ne ñu indi solution, ne leen ne lii lañ war a def to ensure ne ñu am ko right. Mënuñoo nekk fii nii, loo xam ne ñun ñoo ko xeex ba mu taxaw. Loolu taxawangut sax, doxangut sax laa la mun a wax, raamangut sax, ñu jógati nekk si ñun mu mel ni dañ jël sampa suñ kër ba mu rafet, balaa moo pare pour ñu def finishing, ñu jëlaat marto di ko dóor ba mu daanu. Loolu du ñu arrangé. Te li moo arrangé rek mooy APRC. Whilst ñun fii fi mu nekk nii ñu ngi divided, ñu ngi xuloo, ku wax ñu ne la yow yaa ngi taxaw, waaw, Darboe ngay support, Mai Fatty ngay support, parce que danga ko xam, dugg na fi, génn na fale. What is happening? APRC is gaining traction. Te ñun fii nii suñ musiba la, ñun ñëpp lay kay seet pour APRC dellu am sa benn seat si parliament boobu noonu. Su fekkee ne suñ politicians si mënuñoo show the maturity or the sacrifice that it will take pour ñoom ñu nekk benn, ñun nañ leen ne ok, that's fine. Ñun suñ warugal fi mu nekk nii mooy ñu taxaw waxa askan bi comme niñ ko defee woon, di dugal WhatsApp yi, di dugal Viber yi, di dugal information bi it Banjul, di woon suñ nit ñi ne saanil leen any party boo xam ne bokk na si coalition bi, waaye bu leen saanil APRC te bu leen saanil GDC, parce que GDC ñoom itam seen agenda as far as victims yi ak li Yaya Jammeh def si biir réew mi is not clear. Ñun fi mu nekk nii loolu moo war a nekk suñ agenda. Gambien yi léegi kenn dofatu fi, ñi nekk Gambie dañ eewu, ñi nekk Gambie dañ taxaw, ñoom itamit xam nañ ne Yaya Jammeh seen toroxtaange lañ, ñaanuñ Yàlla ñu indiwaat Yaya Jammeh génn ñëwaati toog si biir dëkk boobu noonu, ñëwaati di leen noot, di leen sonal, di leen rey. Kon ñun fi mu nekk nii li war a nekk ñun suñ wareef, man si man suma gis-gis gu gàtta rek, and I said I'm not perfect and I don't claim to have the perfect opinion, waaye man li ma gis ne moo war a nekk si suma gis-gis bu gàtta mooy ne ñun fi mu nekk nii dañ war a concentrate on nit ñi. Barrow winut election bii nii de. Adama Barrow winut election bii nii, te moom si boppam he is humble enough to say ne Ñëpp Gambien yëpp a taxaw pour gis ne moom mu win. Nit ñi, askan bi ñoo jóg, ñun, yow, man miy wax ak yow, keneen ak keneen, ñun ñoo jóg ne nañ leen xeex pour lii jeex. Barrow was just the vehicle bi nga xam ne moom lañ use pour xeex. So su fekkee ne use nañ vehicle boobu noonu ba génnee benn affaire, léegi ñu am another obstacle in our way, mooy the National Assembly. Ñu war a focus on getting good people into the National Assembly, ñoo xam ne dinañ ñu mun a taxawal, dinañ mun a xeexal réew mi. Ñun ñu focus suñ si loolu. Fi mu nekk nii, soo leen ko xoolee, yes, we're talking about the divide on the, waaye fi mu nekk nii, vote bu coalition bi lose, vote bu any of these parties lose is going to APRC. Fi mu nekk nii, ñun ñu ngi toog bàyyiñ xel. Soo leen demee si WhatsApp yi, yéen ngee gis nit ñi ñu ngee dugal ay dishonest things about what is happening, di ko génnee si biti. Ñun ñu ngi toog di seetaan APRC ya ngee wax nit ñi ne boys yooyu ñu jógee Libya, ñooñu indi leen. Te ñooñu ñëpp gis nañ Libya ñi fa soonee, gis nañ nit ñi, du Gambien, du beneen xeet, ni naka la nit ñi soonee Libya. Ñooñu fi mu nekk nii, APRC mu ngi use that propaganda di wër fu nekk si dëkk bi, including si WhatsApp audio yi, di wax ne ñooñu ñu jëlee from Libya indi leen, ñooñu Europe lañ jógee, ñu indi leen, te parents yi suñ moytuwutee seen doom yëpp dinañ leen indi. Loolu lañ nekk di propaganda. That's what they are doing. And ñoom, ñun ñu ngi fall into the trap of not addressing those things. Ñun biñ fi toogee si diaspora bi, politicians si wax waxu, ñun ñu ngi doon address directly li APRC doon propaganda. Ñun ñu ngi doon counter directly li APRC doon propaganda. Su fekkee ne ñun fi mu nekk nii loolu bàyyi nañ ko, nekkuñ di pay attention on APRC, li ñoo def rek mooy di wax on ni nga xam ne mooy coalition beeki kenn xamul. We risk ñu ngi lose sight of what is happening in the country. Te man loolu rek laa bañ mu xew. Te dama leen a ñaan, yéen mi nekk si diaspora bi ak li ñu nekk on the ground, we need to get good, good people in that National Assembly. We need to get quality people in that National Assembly. We need to get, su nekkee sax PPP la, UDP la, any candidate koo xam ne mu ngi bokk si coalition parties yi nii into that National Assembly, moo ñu gënal benn seat for APRC wala benn seat for li nga xam ne mooy GDC. So what should be our focus right now? How do we target those people? How do we ensure ne APRC supporters yi sax ñu ne leen ne Yaya Jammeh is not good for you? Green boys and girls yi, ñu won leen ne du seen yéen green youth si nii di daw di toppa Yaya Jammeh, yéen lii du seen wareef si dëkk bi. Yéen da ngeen war a tekki si dëkk bi. Yéen seen wareef si dëkk bi du toppa Yaya Jammeh, di daw si gannaawam, du nekkal ko slave, parce que doomam dawut si gannaawam. Doomam bi mu ngi ko yóbbu, mu ngi jàng USA. Yéen itamit, yéen green youth si, loolu moo war a nekk fi mu nekk nii. Yéen itamit seen li nga xam ne ngeen xam ne seen réew da ngeen fi war a tekki, da ngeen fi war a nekk dara, da ngeen war a jàng. Soo leen jàngut sa dem school sa ngeen jàng métier. Ñun dañ ko war a dugal si ñoom. Waaye duñ toog ñu ngi ignore green youths yooyu noonu, ñu ngi ignore anything else, ñu ngi just wax on one thing. Ñun loolu moo war a nekka suñ li nga xam ne mooy nekka suñ goal fi mu nekk nii. Ba pare ñu wax nit ñi ne leen ne fi mu nekk nii, luñ doon bëgga ñun ñëpp, li ñu gënaloon mooy coalition bi dem together under one coalition. Comme que loolu munta am ba léegi, ñun luñ leen a wax, yéen askani Gambia, parce que ñoom ñooy sànni karta, ñoom ñooy effect the change, ñoom ñooy ñi nekk Gambia, ñoom ñooy make sure ne ñoom ñu génne fa, ñu make sure ne ñu wipe out fa Yaya Jammeh ak legacy am ba mu set wicc. Ñooñu fi mu nekk nii, ñun suñ waxtaan ak ñoom dafa war a nekk ñun si suñ biir li nga xam ne mooy suñ biir National Assembly, dañ fa soxla ay nit ñoo xam ne ëllëg li APRC National Assembly member si def ba dëkk bi gënee métti, ñëpp taxaw di taxawa askan bi, ñëpp taxaw di sayda askan bi. APRC National Assembly members yi di declare state of emergency, di support Yaya Jammeh, di ko external term am, di extend ñoom si seen boppa seen term. Ñun loolu lañ war a explainal suñ askan, ñu understand ne loolu du rôle National Assembly member. Liñ def noonu, dañ break the laws of the country, dañ ñàkkal seen, dañ jël seen askan nasaxal leen si biir dëkk bi. Te APRC National Assembly members yooyu noonu, kenn warut a am seat si biir dëkk boobu noonu. Ñun tey dañ war a nekk ñoo xam ne dañoo dugga biir Casamance. Dañu war a dugga biir Casamance, waxa suñ mbokki joolaa yi. Suñ mbokki joolaa yi ñoo gën a sonna si Yaya Jammeh. Ñaata joolaa la rey ñoo xam ne ñun xamuñ leen? Ñaata joolaa lañ wax ne ay doma lañ, dem leen, dem leen jëli leen, di leen ñaane naanal ay kuube jaaraak yu kenn xamut. Joolaa yi di def di dee. Waaye ñu ngi toog, instead of ñu address those issues, wax leen lu tax ñoom si seen boppa deelu Yaya Jammeh si biir réewam, muy moom muy pateem, du jàmma si ñoom si seen boppa. Ñun loolu taluñ ko. Ñun pour hold ñoom lawyer Ousainou Darboe, pour hold Halifa and everybody else accountable, loolu du passé. Nañ leen concentrate on the National Assembly.
Li ñu gënaloon mooy coalition amut. Nañ leen concentrate on waxa suñ nit ñi, ñu support parti bu leen nee apart from APRC ak GDC. Loolu moo war a nekk ñun fi mu nekk nii suñ focus. Waaye suñ lose focus, ñu bàyyi APRC. APRC fi mu nekk nii nekkuñ di campagne si kaw de, ñu ngee campagne si ron. Ñoom ñu ngee campagne si ron, te seen campagne si ron yëpp mooy ñu ngee dem to the most vulnerable people, ñoo xam ne fi mu nekk nii yaakaaruñ dara lu dul seen doom yi nekk si back way, ñi di jaar back way bii nii. Si ñooñu lañ nekk di dem di leen wax ne government bii dinañ delloo si seen doom yi. Te fii nii boo ko seetloo, ban government? Yaya Jammeh moo daan yónni immigration officers am yi, du Italie, du fu nekk, ñuy jël suñu xale yi di leen identify, di leen delloo. Tey APRC waxatut loolu. Tey APRC ñu ngee dem di campagne ne su fi coalition ñi toogee dem si National Assembly bi, xale yi nekk back way yëpp nañ leen delloo. Moom la APRC di campagne fi mu nekk nii. Defuñ ko si kaw de, waaye ñu ngi si suuf di def li ñoo def. So ñun suñ toogee ñuy ignore yooyu noonu yëpp, di ignore the false rhetoric bi nga xam ne moo nekk out there, nekkuñ di counter this rhetoric, nekkuñ di wax a APRC. Ñun ñu ngi suñ biir rek di ngañab ngañab, di wax bu sew. Ngir Yàlla yonent bi, holding ki nga xam ne mooy di Barrow administration accountable has to come from the National Assembly. National Assembly bii ñu toog di ignore, ñoom ñooy hold di Barrow administration accountable. Du ñun mi toog fii online di wax, déedéet. Ñi ñoo dugal si biir National Assembly boobu, and that is why it is very important. This is why we cannot ignore the quality of people liñ faa dugal. This is why mënuñ fee nekka, instead of ñuy debate on lii nii, instead of ñuy wax ak suñ nit ñi on lii, ñu concentrate si kii Joolaa la, kii Soose la, kii UDP la moo support because wax na lii, kii lale. Ngir Yàlla yonent bi rek lañ leen a ñaan. Barrow government am bi dafa doorangut sax di dox. Time bu nga ko war a hold accountable is not now. Bàyyi leen ko bañ am the National Assembly in place biñ bugga, ñooñu ñooy hold Barrow accountable. Suñ amee the ministers in place, ñu door di liggéey, di def li leen war, ñu am di ñuy accountable. Kuñ fi toog ñu appoint la koo xam ne ñun si suñ boppa appointment bi neexuñu, nañ leen xool, su liggéeyutee ñu wax ko, su amutee di qualification ñu wax ko, suñ fiilutee ne it's not right ñu wax ko. Waaye munuñ fee nekk di attaquante, munuñ fee nekk si wax bi bari bi, di yuuxu di wax. And maa ngi read benn status borom ne waaw, Yaya Jammeh dafa underestimate on the diaspora, waaye diaspora bee ko génne. I beg to differ. Ñun génnewuñ kenn, ñun diaspora bii nii. Buñ demee nag ba am nag that notion, that arrogance with us, ne ñun dañ fi def something loo xam ne ñun dañ fi génnee Yaya Jammeh, génnewuñ fi Yaya Jammeh. Ña nekk Gambia ñooñu ñoo génnee Yaya Jammeh. Nañ leen waxante digga. Ñun lañ def mooy dañu toog wax. Ñun lañ def, nañ leen ku nekk na recognize ne yow kenn o yow li nga def is a contribution towards taking Yaya Jammeh out, waaye defuloo ko. Diaspora bi sànniwut karta, soo génnewu leen Yaya Jammeh. Ñun kenn génnewu fi Yaya Jammeh. Bu leen loolu, bu leen ko dee dugal seen boppa bi, mu jox leen this over inflated ego bi nga xam ne da ngeen fona da ngeen fi def loo xam ne kenn mësu ko fee def. Defu leen ko fi. Nañ leen waxante digga nag fi mu nekk nii, te digga rek tax. Diaspora bi génnee wuñ fi Yaya Jammeh. Waa Gambia ñi nekk Gambia on the ground, ñun ñooñu lañ waxal, ñaan leen, saraxtu leen. Man si laa bokk si ñi leen doon saraxtu ne leen ne ngir Yàlla dimbale leen ñu ngeen génnee Yaya Jammeh, ñun ñëpp ñu am jàmm. Ñooñu ñoo dem sànni seen karta, génnee Yaya Jammeh. Ñun buñ ñu doon xaar rek fii si diaspora bi pour ñu dem sànni karta wala pour ñu dem génne Yaya Jammeh, ni ko noonu ba léegi Gambie ñu ngi fa toog, Gambie ni nañ yàggaa toog de kon, parce que ñun fii kenn amu fi karta pour génne Yaya Jammeh. So nañ leen waxante dëgg, ñu understand, ñu appreciate the work that has to be done, and it's not going to be done by ñu toog fii si diaspora bi ba léegi nga. Ñun diaspora bi, suñu rôle, ñun diaspora bi laa la wax de, suñu rôle mooy ñuy saraxtu suñ nit ñi, di leen ñaan ne leen def leen lii lañ fo ne mooy in your best interest, ngir Yàlla fekka leen ñu si ngeen def ko. Loolu ñun mooy suñ rôle si diaspora bi, waaye duñ nekk, mënuñoo dictate anybody, mënuñoo dictate anybody. Te kenn mënu fee toog ne man maa fi génne Yaya Jammeh, man maa toog si diaspora bi ma génne Yaya Jammeh. Ku leen ko wax waxut dëgga, man maa ko wax. Ngir Yàlla nañ leen am tuuti, nañ leen humble, ñu am tuuti understanding, ñu understand ne ñun si suñ boppa, on our own, nobody can do anything, especially ñun mi nekk si diaspora bi. Liñ mun a def rek mooy, like I said, ñu ñaan, ñu saraxtu, ñu wax ak ñoom ne leen ne nañ leen def li gën si ñun. Li gën si ñun mooy ñu taxaw ñun ñëpp nekk benn, ñu liggéey, ñu génne Yaya Jammeh. Li gën si ñun mooy ñu taxaw make sure ne National Assembly boobu noonu bu fa benn APRC dugga. Loolu mooy suñ rôle ñun mi nekk si diaspora bi. Ñun ñooy toog itamit ne waaw, nañ leen dajale xaalis, ñu jàppante, jàppan ñi nekk Gambie, ñu nekk benn, ñu jàppante, ñu def liggéey bi.
Waaye fii kenn mënu laa wax ne man dama dem vote, maa génne Yaya Jammeh, maa sànni karta. So nañ leen jox itamit ñi nekk on the ground tuuti credit, ñu tamit understand ne, ñu understand ne ñooñu ñooy def di change, whether it's at the National Assembly or anywhere. Thank you. It was a collective effort. It was. Yàllaa ñu dimbale, li ñoo wax du hasard de. Yàllaa ñu dimbale, waaye it was a collective effort. Ñun dañ nekk fii di wax, nekk fii di dajale xaalis di yónnee, ñoom ñu nekk foofu ñoom itamit di jóg di def li ñoo def, ñu nekk foofu ñoom itam ñoom ñoo dem sànni karta. Ultimately, the Yaya Jammeh going rested on Gambians on the ground, not on us here. Munoon na ñoo dajale xaalis yónnee, munoon na ñoo toog wax ak ñoom, duñ ñu déglu te duñ ko def. Waaye comme que ñu ngi am that partnership with the Gambians on the ground, comme que ñu ngi am that connection with the Gambians on the ground, ñu ngi mun a waxtaan ak ñoom, ñu ngi leen a mun a ñaan, ñu ngi mun a appeal to them to do the right thing. Ngir Yàlla, nañ leen appeal to our people, ne leen na la ñu gënaloon ñun ñëpp, la ñu gënaloon ñun ñëpp, te dinañ ko address after this issue, mooy ne ñun suñ coalition bi nekk benn, taxaw as one National Assembly. Waaye comme que loolu munta am fi mu nekk nii, ñun amuñ time pour bicker about whose fault it is fi mu nekk nii. Ñun liñ leen a mun a wax ba léegi mooy koo leen si sànnil si parti yooyu noonu nekk under the coalition, ba léegi is a win for the coalition. Ba léegi it's better for us than ngeen sànnil APRC o ngeen sànnil GDC. Lii mooy war a nekk ñun fi mu nekk nii suñ message. Man nag, wax dëgg neex Yàlla, I will continue to ask. Démba laajte naa, parce que dama doon waxtaan ak nit, xaw ma yëfi ambassador at large, xaw ma naka lañ ko dee appointé. Ma laajte, ñu ma cee wax, ma génn di ko laaj sama Facebook bi, nga gis ñu génn, waaw, dangaa defend, dangaa lii. Ñun su fekkee ne dañ tollu fi mu nekk ni si intolerance boo xam ne kenn mënatut a wax xalaatam, kenn mënatut a laajte question, kon de ñun lañ doon xeex, ñun fi mu nekk nii we're defeating that purpose. We're defeating that purpose. Te man, wax dëgg neex Yàlla, foog naa ne ñun ñëpp fi mu nekk nii, and like I said before, dama leen a ñaan rek di appeal to yéen, ñu ngi am benn National Assembly. Nañ leen try ñu focus on this National Assembly candidates. Nañ leen try ñu focus on what is happening, ñu ensure ne ñu dugal the right people in that parliament, ñu ensure ne ñu dugal parliamentarians yoo xam ne dinañ mun a hold the Barrow administration accountable. Man tey, the best scenario for us mooy nekkul sax ne ñu am majority boo xam ne si National Assembly bi de, mooy man the best scenario for me mooy ne ñu am candidates yoo xam ne si National Assembly boo xam ne gisuñ seen parti, gisuñ seen interest, liñ gis mooy li nga xam ne mooy seen réew. National Assembly members yoo xam ne kenn du leen mun a corrupt, dinañ mun a toog ñëw hold Barrow government bi accountable even if they're part of it. Ñun loolu la ñoo ut si National Assembly boobu noonu. Te ñun fi mu nekk nii loolu lañu war a ñaax, wax ko suñ nit ñi, ne leen ne li ngir Yàlla li lay war a suuli, jàppale leen ni ñu ngeen dugal nit ñoo xam ne si National Assembly bi ñoo xam ne dinañ mun a def li nga xam ne mooy gon mooy ñu xool réew mi, xool askan bi, seen interest than interest yi President Barrow, seen interest yi party, whether it's PPP, UDP or whatever it might be. Te nag wax dëgg neex Yàlla, foog ñu jégalu si suñ kilifa yi nga xam ne ñoo nekk si coalition bi. Ah, mu ngoog de, Aliou Sarr, waaw, ñun tamit ñu nekk ambassador at large, comme que boobu moom fi mu nekk nii problème la. Lu kii di wax du Buga Baye Niass, mu ne it's the fact that we are underestimating the murderous APRC regime, slacking to suck up their last lifeline. Exactly. We really are underestimating APRC. Te boo leen fogee ne APRC nekkuñ di campagne si ron, boo leen fogee ne nekkuñ di waxa suñ nit ñi si ron, ñu ngi koo def. Soo gisee di dégga tay ni voice messages yi génna, nga dégga di WhatsApp messages yi génna, nga xam ne APRC are doing a lot of damage in terms of misinformation. Te foofu noonu itamit, dinaa wax ku mel ni Amie Bojang Sissoho ne ko ne ñu ngi koo gën a ñaax. Ñu ngi ko gën a ñaax moom Amie Bojang Sissoho mu génna, parce que moom, ñu bari wax nañ ko, moom she's the face of the president, moom she's the voice of the president, she's the image maker of the president. Na gën a bàyyi xelam si luy xew on social media, si luy xew on these WhatsApp groups. Press secretary fo naa war ngaa nekk nit koo xam ne yow di nga put your pulse on all of these things, nga ensure ne yaa ngi mun a address these issues. Like I said before itamit, government boo xam ne mu ngee dox, foog ñu dox in synergy. Doo leen wax ne waaw, man press secretary la, office of the president rek la. You can multitask, you can collaborate, you can call and find out.
Te dama fone ñun fi mu nekk nii war nañoo mun a wax ku mel ni Amie Bojang Sissoho ne ko lu munti di xew, callal nga laajte. Soo waree sax call Foreign Affairs ne leen ne this ambassador at large day, wax baa ngee bëgg a bari, misinformation baa ngee bëgg a bari. What is the issue? Let's table it and ñu wax ko journalist yi, ñoom tam ñu mun koo fesal. And the same thing goes with this backway issue as well. Lan moo nekk issue bi? Na Amie Bojang Sissoho génna wax ak nit ñi ne leen ne from the office of the president, lii ak lii ak lii mooy the position of the president on this issue. So dama fone itamit ne ñu ñaax ko rek, ñaax ñeneen. Xam naa ne liggéey bi bari na, liggéey di address bari na, waaye ñu ñaax leen rek ne ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax si the false rhetoric that's out there, loo xam ne ñoom itamit war nañ di génna di ko address in a more proactive way. Nga gis ne dinañ avoid li nga xam ne mooy wax boo xam ne xëj na is unsubstantiated. The media also should be very much engaged in this process. Te foog naa ne ñun ñëpp fi mu nekk nii gis nañ ne the engagement with the media ni mu meloon time election beeg yooyu melatu ko. Te léegi la gën a important pour mu gën a continuer di mel noonu. Dégg war nañoo gën a engage the media, both the diaspora and li nga xam ne mooy di media on the ground, pour ensure ne that partnership still continues to work very well, because it's always going to work to the advantage of the government. So definitely, lii rek laa bëggoon a wax tey. Like I said, we have to tackle APRC. Sàcc nañ suñ xaalis yu bari. Du bugg a bàyyi ñas, jërëjëf ni nga ko waxee. Sàcc nañ suñ xaalis yu bari, rey nañ suñ nit ñi, tooco nañ suñ nit ñi, réeb nañ suñ jigéen yi, tàppa nañ suñ góor yi. Amut APRC ñaawteef bu mu defut. So parti boobu su amee audacity taxaw, man loolu moo dee dog suma xol bi. Ngeen baalal ma, su ma wax yëppi APRC daf ma dee métti ba suma biir xol bi, Yàlla xam na loolu. Because mënumaa gis ay reykati nit, ay ñoo xam ne dañ jël ay nit rey. Alaaji Mamour Cissé, Ibu Diop, barki Dembo Njaay rek lañ fi toog di jooy, noppeenguñu. Ay nit ñoo xam ne dañ jël suñ ay nit rey. Dégg nga loolu? Jël suñ ay nit toroxal. Ok, jag kommer. Vänta för mig. Jag kommer.
Du måste vänta.
Ok. Ngeen jégal ma. Ok, I'm coming. Close the door, I'm coming. Ok. Ngeen baalal ma. Again, family, this is what we have to go through. Waaye definitely, mënumaa gis parti boo xam ne dañ rey ay nit. Parti boo xam ne boo ne rape, rape jigéen, jigéen amul dara lu dul boppam. Nit jël ko mu rape ko. Under APRC, under APRC's watch. Ñun ñoo xam ne dañ jël ay nit tooco leen, jël ay nit rey leen, jël suñ xaalis yi di ko sàcca, suñ lopitaan yi amul garab. Ñun suñ institution si bem doxut, ñun suñ pension yi sax, ñun mi toog sa liggéey Gambie, liggéey fa, suñ pension yi fi mu nekk nii are under threat because Yaya Jammeh sàcca na everything. Everything that you might think of in that country, lu bon rek APRC def na ko fa. Ñooñu am the audacity pour génna fi mu nekk nii di campaign, toog sax di counter, di fen, di wax ay wax, te ñun ñu la ignore. There is something wrong with us. Man mënumaa gis lu tax ñun mënuñoo waxtaan ak suñ nit ñi ne leen ne benn Gambien sax suñ ko tooñee, boobu tooñ la, ñun waruñ koo seetaan. Soo mënumaa gis parti boo xam ne ay fukki Gambien la tooñ, ay ñaata nit la rey, ay jigéen la jël rape, fu kooku ñu ko toog di ko seetaan ba léegi parti boobu du dox si biir dëkka. Ñu mel ni Sidi Ndiaye, mel ni doomi nef taxaw ba léegi si parti boobu noonu di ñu sonal si biir dëkka boobu, ñu toog di ko seetaan. No, there's something wrong with us. Because Sidi Ndiaye lu mu wax, ñun moo am nañ téeméeri tontu boo xam ne mun nañ ko koo tontu, waaye taluñ ko because of xuloo suñ diggante. Rambo Jatta lu mu wax, ñun am nañ téeméeri tontu buñ ko mun a tontu. Yankuba Colley noonu, waaye taluñ ko ngir suñ biir, parce que ñoom ñëpp dañ war a rus, dañ war a am gàcce. Ndax ñoom seen yaay yi buñ leen réeboon dinañ ñëw taxaw di ñu wax APRC? Ndax ñoom seen jabar yi suñ leen jëloon rape leen in state custody, Yankuba Colley dina ñëw di ñu wax APRC? Ndax ñoom su fekkoon ne ñoom lañ jël tëj leen si prison bi, tooco leen ba tàppa leen foofu noonu, ndax ñoom dinañ génn di ñu wax APRC? Yankuba Colley su ko Yaya Jammeh defoon lim def góor yi si biir prison boobu noonu, du taxaw di wax. Lu tax ñun kon nekkuñ di leen tontu? Because taluñ ko ngir ñun ci suñ biir ñu ngi nekk fii di bika. Ngir Yàlla yonent bi, ñaata joolaa la APRC rey, taluñ ko. APRC dañ war a rus, APRC dañ war a am gàcce, APRC dañ war a nekk nit ñoo xam ne kenn waru leen a déglu sax si biir dëkka, bay xalaat sax nañ ñii dinañ mun a toog sax fi mu nekk nii di ñëw di am seats at the parliamentary pour toogaat def ñu liñ ñu fi defoon. So ñu ngi leen a ñaan ngir Yàlla, yes, noise bi bari na, waaye ngir Yàlla, for the National Assembly rek, nañ leen focus angum ñu am the right people in the National Assembly. Suñ paree si loolu, ñu continuer ñun suñ xeex yeeg xuloo yi, comme que ñun xeex ak xuloo du jeex. Ñun ba léegi ñun Ni ko gars yi di waxee, ñun suma mbokki Bakaw yi, ni ñu ko dee waxee, ñoom ñoo la dee fal nga nekkaa ñoom ba pare, ñoom opposition daf leen neex rek. So ñoom dañ laa fal ba pare, after ñu oppose la. Ñoom opposition bi moo leen dee neex. Ngeen baalal ma, suma gars yi Bakaw yi, waaye dama leen a tooñ rek. Waaye ñun tooloonguñ foofu anyway. Di ñun tooloonguñ foofu. Ngir Yàlla, nañ leen wax ak suñ nit ñi, ñu understand ne APRC moom amatuñ place ci suñ society. Ñun waratuñoo am any seat at anywhere fu decent foo xam ne sa nit dafa toog, because they're not decent people. Ñu rey, ñu tooca, ñu def liñ def si biir dëkk bi comme ni APRC def. Ñooñu amatuñ benn decency, amatuñ benn right pour toog anywhere di wax anything sa nit di ko dégga, surtout ñu leen a bàyyi fi mu nekk nii, ñu nekk si suñ biir di campagne si ron, di fen si ron, di wax yu kenn xamut, te ñu ngi toog di ko seetaan. Ngir Yàlla, nañ leen focus on ñii, nañ leen focus on APRC tuuti rek ba after National Assembly member election si, bañ am suñ National Assembly yi nga xam ne ñoom lañ bugga si suñ biir National Assembly bi, ñoo xam ne nañ fa toogal Gambia, not interest, not any party interest. Gambia lañ faa toogal ak askani Gambia, because bugguñ faa gis tamit any National Assembly member boo xam ne yow sa party interest mooy ñëw before Gambia interest am, because gis nañ ko si APRC, moo ñu indil state of emergency, moo ñu indil ñu extend time Yaya Jammeh, moo ñu indil problème bi ñu nekkoon yëpp, time impasse bi nii. So nañ leen wax ñu ut National Assembly members yoo xam ne dañoo ñëw toogal fa askan bi. Ñun loolu mooy ñu itteel fi mu nekk nii. So di leen wax again, maa ngi baalu axa su fekkee ne wax naa fi anything loo xam ne waruma ko fee wax. Ngeen baalal ma axa rek. Again, like I said, nit la, I'm not perfect, waaye foog naa ne ñun diaspora bi war nañoo humble tuuti, xam ne teamwork moo génne Yaya Jammeh, not diaspora bi. Yes, contribute nañ xaalis, yes, wax nañ, waaye génne wuñ Yaya Jammeh de. Ña dem sànni karta, ña dem dox, ñu jóg suba teel sangu, ñii julli, ñii ñaan Yàlla bu gaay munti di gëm, jóg dem sànni ji karta, génne Yaya Jammeh. Ñooñu ñoo def change bi. Ñun jàppale nañ leen nag lool, te ñun suñ jàppale itamit kenn mënu koo nasaxal. Waaye ña dem sànni ji karta, ñooñu ñu nekk on the ground, ñooñu ñoo def di change, te ñooñu lañ war a partner with fi mu nekk nii. Ñooñu lañ war a waxtaanal, saraxlu leen, ñaan leen, ne leen ne ngir Yàlla, again, def leen the right thing by not voting for any APRC candidates in that National Assembly, because du nekk in the best interest of the country. Loolu moo war a nekk fi mu ne suñ focus ñun for the National Assembly as well. Dinañ disagree nag, like I said, mun nañoo ñàkk a ànd si kàddu o si gis-gis, waaye nañ leen ko def with respect, nañ leen ko def ak humility, nañ leen understand ne itamit ne ñi ñoo jël ni di leen saaga ay kilifa lañ, ay dañ am ay njaboot, am ay doom ak am yépp. So mun nañoo disagree on issues, ñu wax about the issues. Te man may nu ma, like I said, pour nit ne lawyer Ousainou Darboe xëy na I don't agree with him ne def na lii, o Halifa agree wu ma ne def na lii, waaye ngir Yàlla buñ dee dem di leen saaga, di dem so personal bi nga xam ne daf dee ëppa loxo, parce que loolu tamit du démocratie. Saaga du démocratie, wax bu ñaaw du démocratie. Ngir Yàlla ak yonente bi, nañ leen joxante respect, ñu xam ne ñun loolu lañ ñu jàngal, te values yooyu lañ war a take forward into the new Gambia. Ñu xam tamit ne definitely nit ki loo seetee sa boppa nga nata ko sa boppa. Bu fekkee ne du la neex rek, bu ko def bàyyi jàmbur wala jaayi jàmbur or anything like that. So nañ leen ko di seetee noonu itamit. Ñu xam ne lu nekk rek itamit si àdduna, nu mu munti di mel rek si àdduna, nu mu métti métti rek, nañ leen ci ànd ak suñ xel ak ànd si respect ak dal. Loolu dafa am solo. Again, li ma wax ñëpp, ñoom OJ Jallow, di ko wax Halifa Sallah, di ko wax ku mel ni Lawyer Darboe, ñëpp, mooy ne definitely na gars yi nañ gën a muñ rek. Ñu xam ne xëj na dinañ dem ba to a point boo xam ne suñ jàng ak suñ xel dina toll foo xam ne dinañ understand ne we can agree to disagree, we can disagree, waaye ñu teg ko si yoon ak wàññi yenn yoo xam ne du indi jàmm oo dina dafa def loo xam ne dafay ñaawal diggante, parce que at the end of the day, Gambia lañ war a gis balaa anything else. So maa ngi leen a wax jërëjëf bu baax, di leen wax ne si kanam tuuti dinaa ñëw si radio bi, Gaynako Radio. Like I said, maa suma càmmeñ nag dinañ waxtaane tamit Pa Modou Diop. Su ko defee ñu ñëw, parce que war nañoo am Good Day Gambia, Good Day President boo xam ne dinañ wax ak Adama Barrow itamit, wax ko ñun suñ gis-gis, wax ko ne foog nañ ne itamit xëj na lii ak lii war na cee concentrate on. Like we said, indi solutions. Mun nañoo criticize, waaye at the same time suñ criticize, nañ leen try itamit ñu wax loo xam ne xëj na ñu offer solutions yoo xam ne dina mun a solve the problem. Di leen wax jërëjëf once again and ba later si kanam tuuti, incha Allah. Bye bye.